Waaw, histoire bi du dara dara la. Ñun fii lañ nekk depuis 30 ans. Ñun suñu xale fii lañ ko def. Ñu nekk ci biir Médina, juddoo ci biir Médina. Bu dee lu ñuy naan ku yeewoo Médina, ñun Abass Ndao lañ juddoo. Dégg nga, tey la ñuy yóbbu nit ay Gaspard Camara mu fay dem juddoo ji wala feneen, mais ñun Repos Mandel bi lañ juddoo. Dégg nga, nekk fii ci gox bi. Bamba Fall moo ñu fi yëkkati. Bi mu ñu fi yëkkatee, ay élément am ñëw nañu tey ne ñoom dañuy jaay marché bi pour Tabaski bi. Waa kër yi ne woon nañ ne fii dootul nekk marché. Dégg nga, ak déglu, ak déglu gars yi, ak déglu. Man dama bëgg ko ànd ak yar ak teggin, moom la ñu yaree. Dégg nga, bi mu amee depuis dimanche lañ ñëw yoxosu marqué taabali, bëgg ko jaay, di ko jaay ay 30 000 ak 25 000. Ñun nag fii suba man maay pay ku fi jaay di nga yóbbaale man sama bakken. Man benn dañ fiy nekk ñun, dañ fiy nekk ñun, dañ fiy nekk ñun. Ñu ànd ak moom ba mu ñu soxlaa, ba mu ñu soxlaa, ba mu ñu soxlaa. Dañu doon defaral ay taabal sax, jaay ko ti jën yi moo leen defaraloon ay taabal. Dégg nga, te fayeeku leen woon dërëm, ndax boobu bëgg na gagné élection yi. Gis na nag bii pa marqué pa bi ci yéen waa kër yi nekk fii, si yéen la ko mën a jëlee. Comprendre nga, lenn am na politique boo koy politique, politiqueal fële liggéeykaay yi na nga ci jaar ci biir règlement liggéeyukaay. Mais ñëw naa da ngay jaayaat marché bi, ñu yëkkati ko ba pare di ko jaay ñeneen. Ñun jënduñu, nee nañ ko jënduñu, jënduñu, te duñ fi jógee, te duñ fi jógee, incha Allah. Bàyyi naa ko ak sama bakken nag, maa ngi noonu, maa ngi noonu. Li ma mën a wax borom kër yi moom, li may wax borom kër yi tamit, ñoom ñoo xeexoon ba ñu jóg. Bu kenn si ñoom daw de suba, bu ñu daw de, ñoom ñoo ne fii du marché, bu ñu daw suba ñoo ngi fi.
Presque bañ koy taxawal, man moo ma mag, sama yaay moo fi nekkoon di fi jaayee. Xëy na un bon jour ñëw na, nee na fii du marché, daf koy yëkkati. Jour ba mu koy yëkkati, li mu fi yàqal ay nit kenn xamul nu mu toll. Suñu ay alal lay yàq, suñu ay table yoo xam ne, suñu ay marchandises yoo xam ne xamul nan lañ def ba am ko, mu ñëw jaar ci kaw lépp ndax doole. Lim ñu waxoon nag mooy que ni feebar bi moo taxoon mu def loolu. Loolu la waxoon, ñun xam nañu c'est faux. Loolu la bëggoon a def bu yàgg, mënu ko woon def. Léegi feebar bi jot na, am na occasion, def na ko, amul problème. Mais mënuñu comprendre mu xëy daal ne suñu ay table ba pare mu wëlbatikuwaat tey di ko ñëw di ko jaayaat ay 30 000, ay 35 000. Fii am na ñoo xam ne ñoo jógee ca àll ba ñëw, mu dagal leen ko, ñu pare pour fay ay 30 000, ay 35 000. Ñun ñi moomoon taabal, ñun ñoo ngi taxaw te ñun la yëkkati woon. Pour lan? Pour lan loolu? Léegi kon ñun duñu liggéey, nit ñi dañu jóge ca àll ba, ñun liggéey, ñu ñuy xoole, duñ ko def. Bu subaa nag bu ñëwee fii moom xamuñu fee de, suñu yoon nekk fa ndax suñu taabal nekk fa. Mais fii suñu taabal nekkoon, bala mu koo jaay ci suñu kaw lay jaar, du ko jaay. Wala ñun ñooy teg suñu taabal liggéey nga ba mu ko tëjee ba tey kenn amul foo liggéey, ñoo ngi tamaay te pour la loolu duñ ko nangu.